Aleykum téléspectateur bu Bawol Média, mbokk yi, mu mel ni rek ñoo ngi dellusiwaat seen jotaay bi nga xam ne moo di jotaayu Wadduha. Balaa ñoo def leen rek, mbokk yi, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax ci jamono ju nekk saa su ne tamit ànd bi ngeen ànd ak programme Bawol Média. Mbokk yi, mel ni nag tey ñu ngi dalalaat fii nga xam ni ci diwaanu Njaareem ci Jurbel, fekk si fi waat si jëmm ju baax jilee di El Hadji Modou Cissé, di ko ñaanal Yàlla. Xam ne tamit lu ci bare bari tamit dina nekk ci diwaanu Ndakaaru en face lycée Mame Limamou Laye, waaye tey ñu fekk ci ko fii tey ci cosaanam, tabarkàlla, di ko santaat bu baax a baax. Balaa ñoo def dara rek, dañ koy daal di jox kàddu gi mu leen teg téléspectateurs yi. El Hadji Modou Cissé, asalaamaaleykum.
Auzu billahi min asarri seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. La hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahul qawli. Alhamdulillah. Subhanaka la xilma lana illa ma xalamtana. Waaleykum salaam wa rahmatullah, Mouhamadul Amin. Waaleykum salaam, Serigne Diop. Alhamdulilah, sant Yàlla la ñuy def, ndax yàgg na nooy def émission, waaye bu nu mës a def rek bi bokk na si yi nu si dàqal, ndax macha Allah, Yàlla def nu nekk sunu dëkkuwaay, di génn di jàkkaarloog sunu dëkkuwaay wayjur, loolu lu nu neex la. Ñu ngi sant Yàlla si loolu lu bëri bëri, di wax waa Bawol Média dal leen ak jàmm. Fa tabarakallah, si li nga xam ne noo ko bokk muy diwaanu Bawal. Comme ni ma ko waxee woon, sëñ Diop rek nekk lu Bawal Bawal di yëngatu, sunu su jiituwul tamit war nañ see bokk.
Alhamdulilah.
Tabarakallah, loolu mooy waral sunu liggéeyandoo ak waa Bawal Média, di ñaan Yàlla yokk ko barkeel, ñaan Yàlla yokk sa barab ba xéewal, Yàlla yokk dëgëral tamit ñi koy sos ak ñi fa yëngatu ñëpp, ba lépp luy seen mébét si mbiru média, fa tabarakallah, Yàlla kàttanal leen ban man koy matal.
Amiin. Amiin yaa
Di lay santaat bu baax, di lay gërëm te di lay ñaanal, Mahamadul Amin.
Jërëjëf. Alhamdulilah, El Hadji Modou Cissé, mu mel ni nuyu kàddu yu sell yu teddilee fii ci diwaanu Jurbel di Njaareem, diwaanu Bawol. Mu mel ni rek dañuy njëkkee ci tey di wax léeg-léeg ñu ne la weeru shahru Ramadan al mubarak ak weeru muy weer bu sell, waaye weer bu sell ak sarax, mu mel ni sarax dooleem tam bëgg nañ ko xam ginnaaw bu ñu la bàyyee tamit nga jëlaat kàddu foofu.
Jole, alhamdulilah. Alhamdulilah, Mahamadul Amin, macha Allah, am na solo, ndax weer la boo xam ne weeru solidarité la. Commencé si borom bi moo nu ko njëkk a defal, muy solidarité si ñun jaamam yi, muy weer bu bëri bonus, macha Allah. Ba looloy tax su ñëwee, ku Yàlla may sansu nga fekke ko, war nga see def occasionné wu ba macha Allah yokk si lool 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 sa yiw.
Alhamdulilah.
Ndax gan la goo xam ne 12 weer yu nekk benn yoon lay ñëw, te macha Allah dafa indaale service yu duun, muy maxfira, muy raxma, mooy xetqun mina naar. Ñett yooyu yëpp nag, macha Allah, ku am gan goo xam ne indil na la yooyu si cëri sërisa, fa tabarakallah, gan goo war a màggal la, gan goo war a fonk la, waaye gan goo war a góorgóorlu lool lool lool, macha Allah, si mbégte ba nga xam ne bi macha Allah suy génn laxalakum tattaxuun boobu nga xam ne mooy résultat bi. Te dañ ne koor ku ko def rek moom mel ni ak examen booy def, soo dee at me nga nag ragal Yàlla moom la lay bàyyee. Ñu ñaan ñun jaam yëpp, macha Allah, Yàlla defal nu ko, Mahamadul Amin.
Jërëjëf El Hadji Modou Cissé, mu mel nii bu ñu nee weeru shahru Ramadan al mubarak, ñu ñëwaatee ci wàllu sarax. Weeru koor ak doomu aadama bi sarax, mu mel ni dooleem dafa mel ni ci weeru shahru Ramadan dafa mel ni dooleem war naa mën a yokk de, suma yaakaar.
Wallaay, lu wér a wér, ndax sarax nanu koy waxee day dindi lu bëree bëri si doomu aadama. Lu tax mooy ka nga koy jox jaamu borom bi la. Te yàgg naa di wax, boo bëggee doon xaritu njaboot, xaritoo la njabootam. Boo bëggee doon xaritu yaay, xaritoo la njabootam. Te jaam yépp, macha Allah, njabootu borom bi la. Mooy tax loo si def rek te yéena ba sell, Yàlla def la si defal promotion, macha Allah. Muy lu ñuy sant nag, ndax ki nga xam ne bi mos na bañ a lekk te mu am lu mu joxe, xelam war nay dem si ne kon ñi koy dëkkee xaw nay metti si ñoom. Mooy tax lépp lu ñu doon def si solidarité, fa tabarakallah, war na di koy yokk su mosee koor, donte woo toujours la war nag.
Waaye boo mosee xiif mos mar, war a xam ne ki nga xam ne Yàlla nattoo na ko mënula wàññi ñetti dépense yu daje wala ñetti fa tabarakallah, Yàlla nattoo na ko am na ay arriérés de location, Yàlla nattoo na ko am na tawat boo xam ne mu ut ordonnance jafe na, ak yeneen ak yeneen ak yeneen.
Wallaahi.
Loolu lépp dinaa di wax ne baraana lu nit mën a naafila te du doon ay ràkka, te mooy yokk yërmande lool ci jaamu Yàlla yi. Dinaa koy wax ne am na ci yenn xéewal yoo xam ne jaam yoo ko bettee fa tabarakallah, yiw ba nga sëy am mën nay ëpp fuuf fa tabarakallah soo doon naafila.
Wallaahi.
Kon ñi Yàlla may wërsëg nan di bëri ay ràkka ci solidarité, te mooy bañ ji mosal nit nag di ko jox loo xam ne dina ko jariñ si ñi ko man.
Alhamdulilah. Alhamdulilah.
Xam nga ki nga xam ne fa tabarakallah la mu yor bir na ko ne mën na am sutura ba mu fiy bàyyi ko, ba bàyyil njabootam lu ñuy suturlaaw ba macha allah, kooku ku muy di bettee ñoo xam ne bii xéewal ñoo xam ne am na fu nu toll, loolu dinay am solo lool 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 lool.
Alhamdulilah.
Dañuy yokk ñaan Yàlla nag, Yàlla yokk nu, Yàlla yokk noo kattanal ñun, waaye nu ngi si wasulaax suñu kem kattan si fii nu dëkk muy Njaareem.
Amiin yaa alhamdulilah.
Mooy waral chaque dibi Ramadan bu nekk fi laay ñëw, muy fa la nu nekk di Ndakaaru fa tabarakallah, muy fa nga xam ne bii fa la nu jàngee Alxuraan.
Alhamdulilah.
Barab yooyu yëpp dinañ di faral si jamonoy koor nu fay def ay solidarité, def ko te Yàlla rekk tax nag, sant si Yàlla, di ñaan Yàlla muy dem bay doon xéewal yoo xam ne fooguñu ko woon.
Alhamdulilah. Alhamdulilah.
Ndax dinaa di wax ne bokk na si li nu gën a neex muy joxe suñu ko mënee fa tabarakallah, loolu bokk na si li nu gën a neex. Kon daal nuy ñaax sunu bopp, ñaax jullit yëpp, nu gën a am yërmande si jaamu Yàlla yi fa tabarakallah.
Macha allah. El Hadji Modou Cissé, mu mel ni tamit ñu ngi dugg ba léegi rek, mu nekk tamit fi ma jëm muy jaamu Yàlla bu mag a mag, muy diggante ñaari way dencante. Gis nañu ci jamono dafa mel ni mbir yi daal li ñuy gën a dox ci jamono, mu mel ni ñuy gën a seetlu sa yaa ngi jaxasoo, mu ngi am jafe-jafe. El Hadji Modou, lu waral li ni mel? Ndax dañoo xoolul sëy au départ balaa ñu ciy dugg, wa ilaa tam lan moo ne ci biir?
Alhamdulilah Mahamadul Amin, dinaa di wax ne nit bu bàyyi ñëpp tànn la, muy ku góor ki dafa bàyyi soxna yëpp tànn mareem ne moom laa bëgg, mareem it bàyyi ñëpp nangul ko ko.
Wallaahi.
Loolu kon cosaan la, mahaba ak mawada la, te mooy bëggante soppante. Lu tax nag sunu demee ñaare ay semaine wala sunu demee ay weer, mawada ak raxma boobu day doon alxadaawa wal baxda, te mooy jëppanteeg móolante.
Dana waar.
Loolu fa tabarakallah jar na seetaat. Mu mel ni ki macha allah néew na lool nga dugg ci këru famille te doo fa fekk ñoo xam ne doon wax sëyoon nan, donte wala ni wax nag sëy bakkan la am, waaye tas ci sa tasin bi dafa bëri léegi Mahamadul Amin, lool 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 lool.
Ndeysaan. Fu bëri wallaahi wallaahi.
Da ngay dégg yenn saa rek ñu ne nangami junniy sëy ci tribunal, te mu bëri lool yoo xam ne du fay àgg. Kon loolu nu war a seetaat toogaay yi.
Dëgg la.
Bu fekkee ne bi macha allah ñiy sàkku muy soxna yi dañuy laaj lu kenn mënul, nu xaw koy wàññi, xam ne say jaamu Yàlla la.
Wallaahi.
Nii nu nekk nii si woor, sañu na lekk, sañu noo naan, sañu noo def lépp lu Yàlla gërëmul.
Wallaahi.
Noonu la sëy doone xibaada, ndax Yàlla lu mu santaane rek am nay sart. Soo ko defee da nga siy am yiw, waaye soo ko bàyyee da nga siy am mbugalam. Fa tabarakallah, bu dee sëriñ yi tamit nuy bañ di gànt loo xam ne mat nan ko.
Dëgg la.
Te yàgg lu may yàgg di wax rek mooy soxna doole bëriwul. Bu nu bàyyee ñëpp dénk la ko fa tabarakallah, war nga jiital yërmande si moom. Su yërmande amee Yàlla mën nay def, bu dee ku nite te ku Yàlla nar a dimbale la, déggoo dina am. Su déggoo amee Yàlla mën na leen a dàqal seytaane.
Wallaahi.
Mais lu si bëree bëri fa tabarakallah li ne wax émancipation, bu dee noonu lañ koy wax, loolu dinaa di wax ne mën na doon gaaf si sëy.
Waaw wallaahi wallaahi. Waaw, doy na waar.
Te mooy macha allah kenn du ma yilif, lu ma neex laay def, du ma sa jaam.
Waaw, doy na waar.
Nan koy waxee rek ne jëkkër sang la fa tabarakallah, ndax solo nan si xadis bi sallallahu alayhi wa sallam la mu wax yépp ne bu ko soxna defee am aljana, bokk na si mu déggal kilifaam, te muy mu déggal sëriñam fa tabarakallah.
Wallaahi.
Nuy ñaan sëy yépp jub fa tabarakallah, ànd Yàlla gën a dëgëral ànd yi.
Macha allah.
Baraan na lu koy waral it Mahamadul Amin liggéeyu seyaatin la, ndax kenn du weddi ne da daldi am na. Soo demee si suratul Baqara da nga ko fa fekk fa tabarakallah, muy loo xam ne bii lu am la te du fi jóg.
Dëgg la.
Tey li ñuy wax lépp Yàlla la, waaye Yàlla mi doon jayee seytaane démb Ba mu jay sunu maam Xawaa ba mu lekk garab ga. Ba ilaa yawm yubxasuna yi du bàyyi sëtu Aadama ak Xawaa yi.
Doy na waar.
Mooy tax yu si bëree bëri sayatin mën na doon saytaane làmmiñ. Comme moo tax communication la am solo la. Mën na doon saytaane dëddalee la ma wax. Dinaa di koy yàgg naa di koy wax si ne képp koo xam ne bii yaa ngi yaakaar aljana, nit ñëw si yow ne ànd diw ak diw laa bëgg nu tàggoo. Nga jéem sa bu sotteeg bu sottul yépp fa tabarakalaa jëratul ngay julli.
Ndeysaan.
Ndax sëy dafa barkeel, Mahamadul Amin.
Wallaahi.
Fa tabarakalaa doon mu doon lu Yàlla fonk it, macha allah.
Alhamdulilah.
Mooy tax yenn saa yi nit day ñëw sax di may wax sama digganteeg sama soxna laa bëgg nga seetal ma. Ma ne ko paase na.
Ndeysaan.
Ndax bu ma seetee rek bàkkaar ñaarey mën a am. Ma ne la baax na loolu, alhamdulilah, waaye su safaan amee, su baaxul ma ne la baax na, fa tabarakallah fen na. Su ma ne la baaxul it nga def ko si sa xel, te xel day feebar.
Waaw wallaay.
Toñña.
Dëgg la.
Mooy tax yu si bëri bëri nañuy wax it ñaare war a ànd day am. Muy luy ëpp di xeeb it.
Dëgg la.
Macha allah, ndax doomu aadama li nëbbatu si moom dafa bëri.
Bëri.
Doomu aadama yi dafa am baatin, am ay tabixa. Yooyu yëpp mag ñi dañ ko daan def boo waree ba boo demee ba war a toll si ut soxna. Nu defal la istixaara, seetal sa digganteeg diw bu mu wóor la ne sëy bu jub la, sëy bi am njaboot la, sëy bi am xéewal la. Lu doog la yebal na la demal seet sa mbokk diw. Léegi nag danoon na si jamono joo xam ne macha allah ñu si bëri macha allah nooy tànn seen bopp si réseaux sociaux yi.
Ah, doy na waar.
Wala si collège ba wala si dancing ba. Fa tabarak la looloy waral it ànd yu barkeel yi di gën di tumuranke. Waaye boo gisee sunu jamono yi bàyyi ak maam yi macha allah loolu gënoon nay tumuranke.
Wallaay.
Waaye daal nan di ñàkk sëy, dinaa koy wax lu bëree bëri bëri, ku si am soxna. Soxna alal la jëm koy ñàkk.
Ñàkk.
Ndax danoo ne si jamono joo xam ne jigéen dan naan ñaari loxoy takk tubéy, ñaari loxoy fas sër. Mooy tax néew na nga yore soxna te bëggula liggéey.
Wallaay wallaay.
Te xëy jigéen comme sa kër lañ ko xamee woon, boo xëyee di uti saay-saay mën na am koo xam ne saay-saay mën na ko xelam na sa xelam mooma sa nekk mën na koy jaral lu nekk.
Wallaay. Wallaay wallaay.
Loolu lu jara bàyyi xel la. Dinaa koy ñaax lu bëri bëri borom kër yi si nekk si yor soxna. Jëm koy ñàkk te dan ne jigéen du të day raw.
Day raw.
Fa tabarakalaa ñàkk ba nga xam ne seytaane du man si moom day raw fa tabarakalaa.
Alhamdulilah.
Du ko yàqal fépp fu mu demee sa xel dal nga xam ne jiitu nga sa te loolu mu ngi fi. Dinaa koy wax loolu mu ngi fi macha allah, def ñaan ba nga xam ne sa soxna lu lenn du ko jariñoo.
Alhamdulilah.
Fa tabarakalaa mu ngi fi. Ndax bu dee newul sa xelam sax seytaane na may wax rek mën na tax nit jóg sa moom ba man ko.
Dëgg la.
Loolooy tax fi tabarakalaa loolu ñu bàyyi ko xel. Même ba si njagamaar yi muy gune yi ku sam jaboot muy jigéen. Yàlla baaxee na nu secret yoo xam ne bi boo ko defalee si kàttanu Yàlla lenn du ko mën a yàq.
Macha
Dana téye ak ndawam fa tabarakalaa.
Alhamdulilah.
Yooyu it lu am la te lépp c'est secret am na si secret sa alxuraanul karim.
Alhamdulilah.
Mahamadul Amin mais ñëpp daan naa di wax ne nan di góorgóorlu si xam chiffre. Doomu aadama xam chiffre am mu ngi mel ni kii ni moo xam numéro téléphone am.
Waaw.
Mu mel ni ki sama numéro boo ma si wooyee àddina bi yëpp boo si wootee sama bos rek mooy sonné.
Wallaay wallaay.
Si àddina bi yëpp. Noonu la nit ku nekk di amee chiffre.
Dëgg la.
Fa tabarakalaa dinaa koy wax ku si am sëriñ wala nga am soxna bëgg seen mbëggeel di yokk. Fa tabarakalaa jéema la xam chiffre am ak sa chiffre. Nga di koy def si allahu jaamihu waduud. Allahu jaamihu waduud mooy Yàlla moo nuy boole si ak cofeel.
Alhamdulilah.
Fa tabarakalaa loolu may naa ko àddina bi yëpp. Fa tabarakalaa képp ku si nekk nit.
Macha allah.
Te bëgg toujours rek seen ak ceet du rab.
Waaw.
Ni ko benn kat wax kat waxee ne bu ne la ana si seetu daaw ba nga ne seet tët tët.
Waa day na waar.
Kon yaa quelque chose.
Yaa quelque chose.
Sa ceet warul di ruus fa tabarakalaa.
Wallaay si wallaay wallaay.
Ma ne ko ànd moom toujours rek dañuy war di gën a bëggante di gën a soppante fa tabarakalaa.
Am na solo.
Gën a ñu ngi koy ñaanal si yëpp fa tabarakalaa.
Alhamdulilah.
Yàlla gën a dàq seytaane it.
Amin amin.
Waaye ku si yor loo bëgg daal jéem sa jiitu. Ba nga xam ne seytaane du sa man Du sa mën a àgg Mahamadul Amin.
dara. Alhamdulilah. Alhaji ma Modou Cissé mu mel nii am na solo. Fi ñuy daanele rek daanaka waxtu baa ngi jege. Wërsëg. Wërsëg doomu aadama bi Dafa ànd ak doomu aadama ci jamono. Kay dem bàyyi njaboot wa ilaa sax mu bàyyi njaboot ga dem fu sori, di sàkku ji ngir am lu mu indi ci kër gi, dimbali njaboot gi, dimbali ñi nga xam ne ñoo wekk ci moom. Wàllu wërsëg ki nga xam ne tey moo ngi koy sàkku.
Wallaay wallaay, alhamdulilah Mahamadul Amin, dinañ di wax ne lu agsi rek Yàlla bindoon na ko.
Waaw.
Mais li ñu wax ne macha allah, robinet bi lay indoon ndox soo fattoon te bu teewoo ba fattoon, ndox ba du agsi.
Waaw. Waaw, du yegg si.
Mooy tax yenn saa yi la ñuy wax tëju blocage day faral di am. Lii nii ñuy waxee ni macha allah ay chiffre la, su bole ko woon la ñuy wax du àgg. Si technicien sëñ Diop tey fa tabarakalaa du ko mën a tas si àddina bi yëpp.
Wallaahi.
Loolu nag la blocage si amee si taxawaayu nit. Nga xam ne bi macha allah lii kat waroon na yomb lool, te su ko defee macha allah du bunt du am. Fa tabarakalaa wala nga xam ne bi nit yéene na la te mu bir la ne yéene la li mu la yéene mën na ko. Fa tabarakalaa mën na la jox rendez-vous, jox la bés, jox la heure.
Wallaay.
Soo demee ba mu war a jóg pour dem sa moom, mu woo la gàntal la, wala soo demee ba toog moom mu gànt la, te da lay bir ne macha allah la mu waroon a def lépp waroon na jàppandi. Yooyu yëpp ay blocage daf koy waral. Fa tabarakalaa nga xam ne bii looy xëccoo booy def, bu fekkee 10 points la ni laaj, xam-xamu nga am 20 points ma nga fa, te soo defee du dem. Yooyu it blocage dana koy waral fa tabarakalaa. Waaye bokk na si li si gën a dimbali doomu aadama, yàgg naa di koy wax ne nit nay jéem toujours bu koy Yàlla mayee sens muy dundandoo ak ay waajuram, muy bañ di tàngal seen xol. Loolu danay gën a dimbali nit. Gannaaw bu ko Yàlla mayee waajur tamit, te waajur dinañ di wax ne macha allah surtout yaay, ndax dafa am solo fa tabarakallah. Su loolu passé yi mu am worma, mu wormaal képp kuy jaamu Yàlla, loolu it am na solo. Muy saxoog laab tamit. Baraa na ñoo xam ne bii sobe dina leen di tëj. Mahamadul Amin, am na si ñoo xam ne macha allah suñu fayee tuuti lu àndul ak ndigalu borom bi, ñoom seen mbugal dañ koy gis fi si àddina.
Wallaay wallaay.
Mooy tax dina si am ñooy xam ne loolu mën nay doon seen gàllankoor fi tabarakallah. Ma ne koy ñàkk di ñàkk saraxe, ñaare mën nay bloqué nit. Mooy tax képp ku nu baal ma si kàddu gi, képp ku nu Yàlla boolee rek nañuy wax la ñuy jéem a xam mooy jéem a xam sa code. Jël sa tur, sa turu waajur, sa date de naissance. Yàlla baaxee na nu xam-xam yoo xam ne mën nañ lay jox tegtal fa tabarakalaa si looy def si sarax, lépp loo xam ne lu tëju woon la si yow, lépp lu bloqué woon la si yow, dana débloqué wu, Mahamadul Amin. Waaye fa tabarakalaa bu loolu jàllee, mu seet loo xam ne man day koy laal si yaramam comme lu koy faxas yaramam. Dinaa koy wax ne togg lu mu neex neex na ma sàmben yi baal, su la nit tàllalee ndab loo xam ne dafa tilim,
Wallaay day
kay togg daf koy wax duma si def sama ñam.
Wallaay dëgg la.
Ndax lu tax dafa tilim? Ñaareet yaram bu tilim. Yaram mën nay tilim si cat, mën nay tilim si ay pas-pas, te muy lu ëpp wedd it. Dinaa koy wax lu bëri bëri, ñàkkul comme dinañ si ñëwaat. Waaye macha allah ak njabar mën na um nit ba nga xam ne daraam du dox. Ndax Mouhamadul Amin, ki nga xam ne waaj ña ba tàggatoo war a tukki, fa tabarakalaa foog na dem AIBD rek décollé moo si des.
Wallaay dëgg la.
Fa tabarakalaa saay saay sàcc dàllam dem si guyu séeréer daaj ko fa.
Day
Fa tabarakalaa mënatul a génn këram, loolu yaa quelque chose.
Wallaay wallaay.
Moo tax baraana yoo xam ne dinay gàllankoor doomu aadama. Mooy tax jaam toujours day war di ñaan. Te su dee ko day yomb muy mu ak dundam mu si boole lii muy sangu, sikkar, suuru, saraxe. Fa tabarakalaa ñeenti siin yooyu dañ ne su ko dee def juróomeel ba mën na ko yomb, te mooy sañ sa. Fa tabarakalaa yal na Yàlla ubbi buntu xéewal yépp, Yàlla yokk sutura.
Amiin yaa rabbi.
Surtout si borom kër yi, surtout si ndaw yi nga xam ne seen yitte yépp mooy paa bi. Ndeysaan da ngay toog ak nit, da nga koy yéene lool macha allah, ndax yéenam yépp mooy paa baa ngi doon mag. Te fa tabarakalaa amaguma bunt.
Day daal di doy waar.
Ma ne ko macha allah yéene bi sax si Yàlla danay du jóg di lay defal yiw ba fekk ngay am looy jox paa bi.
Alhamdulilah.
Soo ko amee di ko jox it, yiw ba mu la doon bindal daf koy fulandi. Kon xale yi nga xam ne yépp macha allah def nañ seen i demande si ay société, yal na Yàlla bette leen fay xéewal.
Amiin amiin.
Nu ne kii yaa saaxibi ma fil mulk wal malakut, yàgg naa ko may. Ku koy man 313 yaa saaxibu ma fil mulk wal malakuuti, nga di koy def 313 bu jant yi génn ak bu jant yi sox. Si kattanu borom bi saaxibil mulk ma Mulk wal malakut dana la bettee xéewal yu foggul.
Alhamdulilah.
Loolu may nañ ko ñëpp. Ku dugal sa dossier fenn it nga siy ut ak njàppandal, jéem a la xam sa chiffre nga koy def fa sawfa yuxaasibu xisaaban yasiran.
Macha Allah.
Fa sawfa yuxaasibu xisaaban yasiran nga koy def sa chiffre si nga koy sikkar sa chiffre. Su dee nga xam sa chiffre jafe na la, nga di koy def 70. 70 dañ ne mooy tolloog kun. Sunu borom nag fa tabarakala lu mu ne kun rek day yekkun.
Wallaahi.
Loolu may nañ ko ñëpp fa tabarakala. Waxalal maliku ihtuni bi astaxlisu li nafsi fala kalamuhu bi si suratu Yuusuf it fa tabarakala moom it baax na. Ku ko man di bind nga boole ko fatihatul kitab, aaya boo bind da nga bind aaya boobu waxalal malik fa tabarakala nga koy jëfandikoo. Yàlla mën nay def foo def daman, Yàlla mën nay def fa tabarakala kilifa ga dana la woo tey fa tabarakala mën na la bégal fa tabarakala. Ñuy wax ne it li ëpp solo si lépp looy def rek, Mahamadul Amin, pas pas ba nay dëgër.
Wallaay dëgg la.
Su ne Yàllaa ne ñaan leen ma, su ngeen ma ñaanee ma may leen.
Wallaahi. Wallaay dëgg la.
Lu tax Yàlla yi bëgg ko ñaan ki wéet ne allahuma da koy wóor ne macha allah kamuy tàllale loxo ma ngi koy gis, ma ngi koy dégg, te lam koy laaj am na ko, mën na ko. Tawhid boobooy tax nag Yàlla yi bëgg toujours jaam di koy ñaan. Mooy tax fa tabarakallah bokk na si ña Yàlla di mere mooy jaam ba nga xam ne am na rëy ak naan allahuma.
Wallaay
Ngay gis fa tabarakallah ku tàllal say loxo naan allahuma, bir na la ne nangul nga Yàlla nguuram, te nangul nga ko ne mu ngi lay dégg, mu ngi lay gis, te la nga koy laaj it mën na ko, am na ko.
Wallaay. Wallaay dëgg la.
Te it fa tabarakallah nun koy waxee rek, pas-pas bu dëgëree loo woo Yàlla rek dala si wuyu.
Wallaay dëgg la si.
Sunu borom Mahamadul Amin yàgg naay wax ne su ma daje woon ak yow am na nu ma lay ñaanee, doo ma neenal mukk.
Wallaay. Dëgg la.
Fa tabarakallah rawatina borom bi nag.
Wallaay ndeysaan.
Kon pas-pas yi nay dëgër fa tabarakallah lépp. Dinaa di wax ne ku nu toogal rek loolu lañ lay njëkk a ñaanal, Yàlla bu yaakaar tas.
Amin.
Yal na Yàlla barkeel jotaay bi.
Amin.
Gëmloo ne leen ne ki nga fi fekk si di ki man, ñu ñëpp dañuy bokk suñuy pas-pas nu tàllal ko kaman muy jalla jalaaluhu.
Wallaay ndeysaan.
Su amee rek yaakaar mën nay bañ di tas Mahamadul Amin.
Macha allah, jërëjëf El Hadji Modou Cissé. Mu mel ni tabarkalla jotaay Wadduha am na solo lool. Mu mel ni saa su ne téléspectateurs yi di la ci bàyyi xel, rawatina fii ci site bu am solo bi di Baol Média. La looy tàggatoo téléspectateurs yi ginnaaw dañu joxaat dig daje, ndax mu mel ni faw ñuy wéyalaat jotaay bi, mel ni askan wi ñoo ngi ko yitteewu lool.
Alhamdulilah, ma ne ko sunu sant Yàlla bu baax na ma ko waxee woon si tàmbali bi rek, ndax macha allah Baol Média ñu Alxaaji Modou Cissé Yàlla def muy bawal bawal mu neex ko loolu fi tabarakallah, ndax da si am yoo xam ne lu Yàlla la koy tànnal, lu mu la sa tànnal nag da nga koy gërëm.
Dëgg la.
Fi tabarakallah mënoon naa dogal si dogalam nu dëkkee feneen, waaye fii la nu dëkkee muy njaareem. Fi tabarakallah na ma ko waxee doon fi nu defee sunu lépp fa tabarakallah si yokk dollee santaat, gërëmaat, ñaanalaat suñuy waajur. Alxaaji Àlla Cissé mu ngi jàkkaarloo ak këram ni ndeysaan, Yàlla beesal yërmandeem si saxru ramadaanal mubarak. Sunu waajur bu jigéen it mu doon lu nu sante Yàlla, ndax dinaa di koy wax ne waajur lu am solo la.
Dëgg la.
Yàlla defee muy soxna soo xam ne dundam bëriwul woon lool macha allah, ndax dundul woon lu mat 50 at. Waaye fa tabarakallah ni ma la waxoon rek ne ngërëm gu ma amoon si kilifaam tax nag sama kilifa waxoon ma foo yemale sa bopp rek daf la neex.
Wallaay ndeysaan.
Loolu it nu ngi koy gis bu baax macha allah.
Alhamdulilah.
Ndax amul lenn loo xam ne dinañ koy niser wala nu def ko suñu bëgg-bëgg, te lu dul gis nañ si njàppandalu borom bi.
Alhamdulilah.
Kon loolu war na noo sant Yàlla bu baax ba nu tànnalee waajur yu tedd yooyu. Ñu ñaan Yàlla si barki saxru ramadanal mubarak.
Amiin.
Yàlla beesal seen yërmande.
Amiin.
Yàlla yërëm waajur yépp it fi tabarakallah.
Amiin si.
Santaat bu baax it Serigne Diop. Di koy yokk ñaanal lu bëree bëri, di ñaan Yàlla gën a barkeel sunu ànd.
Amiin yaa rabbi.
Lu si jub nu sante ko Yàlla jalla jalaaluhu, lu si safaane nu ngi koy jéggalu.
Jërëjëf.
Loolu doonoon kàddu yi, wasalaamaaleykum wa rahmatullah, alhamdulillah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di ko santaat beneen yoon El Hadji Modou Cissé. Mbokk yi, mu mel ni seen jotaay Wadduha gis ngeen ko, mu bari njëriñ lool ni ma koy wax itam macha allah ci xam-xam gu rafet gi lee. Mbokk yi itam fii lañ ko fekk si wax tey ni ñu leen ko waxee fii ci diwaanu Njaaréem ci Jurbel, Bawol gi nga xam ne tamit ànd ak tey fi nga xamante ni muy waa Bawol Média. Gis ngeen jotaay bu am solo bi lee ci diwaanu Géejawaay, ngeen gis ko en face lycée Mame Limamou Laye ca Ndakaaru. Moom itam Yàlla def itam mu fay taxaw di fa dimbalanteeg jaamu Yàlla yi. Kon ñu di ko santaat bu baax, di ñaan Yàlla buur bi subhanahu wa taala doole guddal fanam, doole ko defal tawfiix ak taysir ak najaaxa, defal ko saxaat daaray ni Ci barke yonent bi mu yàgg lool di jëflanteeg askan wi itam, sa borom bi di ko ci defal ndam ci barke yonent bi. Ñoo ngi ko koy ñaan bu baax a baax a baax a baax. Mbokk yi, mel numéro yi rek mu ngi noonu rek affiché, yéen ñi yittewoo El Hadji Modou Cissé rek, numéro yaa ngi noonu affiché: 77 617 70 44, 77 617 70 44, wala beneen numéro bi 76 583 17 33, 76 583 17 33. Ci wàllu caméra bi ñu ci àndalaat Serigne Modou Diop, ak ci wàllu éclairage bi ak montage bi di ko santaat moom it, di ko ñaanal Yàlla ak mboolem personnel u Baol Média. Ci wàllu présentation bi Mouhamadou Lamine Muntaxa la woon. Yàlla muy borom jàmm, te it ku mu jàmmal nga daal di am jàmm. Yàlla na Yàlla sa borom bi doon la ñu defal jàmm. Dina assalaamu aleykum.
Yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol, ngeen ci am bépp actualité. Ànd leen ak seen portail Baol Média, di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel. Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.